Bàyyi nga nuyu mbokk internet yi.
Maa ngi leen di fay. Sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad, di feddali sunu kóolu def Seexul Xaddim, di ziyaara mboolem kuy seetaan seen chaîne yi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal mboolem jullit yi jàmm ci barke Borom Touba, di ndokkeel mboolem taalibe yi Sëñ Touba yi ci guddi gu màgg gu tedd gi. Jërëjëf.
Tey bisu njëbbal gi bi Cheikh Ibra daje ak Serigne Touba, nga gis yoon yu mu jaar ngir daje ak Serigne bi, te muy Serigne bu ko mat. Tey bu nu tollee fii, bu ma la doon laaj lan la murid di yëg ci bisu daje bi nga xamante ni jàpp nañ ni lu murid di am Cheikh Ibra moo tax am, lan nga may wax ci loolu?
Waaw, dëgg la, bis bii moo dimbali ñëpp. Li tax moo dimbali ñëpp mooy waykat bi dafa wax ni Sëñ Moussa Ka wax nañ ni tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi lam mbiram ba kenn du mos ci baatinam lu dul ca bis ba nuy texe. Bu soon Cheikh Ibra Fall ñëwul, sëñ bi day lëm mbiram. Bu sëñ bi lëmoon mbiram, du dem ci géej gi. Bu demul woon ci géej gi, ñun ñëpp sawara lañ dem, ndax dogoon ko nag demam gi wolof nasaraano te kon billaahi ñëpp dem niiraano. Kon bisu tey bii moo nu dimbali, moo nu ràmm, moo nu wallu. Liñ ciy dooleet mooy ki ko daa woote bis bii ñu teew di Serigne Abdourahmane Fall Tilala, ñu ko fi daan fekk munu koy def la nii nu ko wa fas yéenee defe, ñu koy defee. Yal na Yàlla dolli ko ay leer. Doomam ji wutu ko fi di Serigne Aziz Fall dem xalifaam, yal na Yàlla dëgëral, yal na Yàlla yëkkati ko, yal na Yàlla yokk ko, waaye ñun ñii yàlla nañ ko yàgg ànd ak moom ci barke Borom Touba.
Doxinu Baye Fall yi ci weeru koor gi, lan nga ma ciy wax?
Yéen xam nga bu dul koor sax, yonent bi moo wax ni benn tibub ñam, benn tibub ñam ku ko jox jullit bu xiif, mel nga ni ko tabaxal Yàlla junniy jumaa. Su fekkee loolu moo am te Yàlla ku ko tabaxal benn jàkka bu toll ni tàggum picc, mu tabaxal la ay njënd ci àjjana. Kon Baay Faal yi, ku leen njëkk àjjana da nga leen njëkk a faatu.
Ñu ngi lay jaajëf.
Jaajëf.
Baye Sall, ni la murid yi bëggee, ni la murid yi bëggee.
Murid Sëñ Tuubaa lañ bëgg, bëgguñ Saliou Samb.
Ankay, ankay.
Déedéet, Tuubaa lañ bëgg.
Mame Mbaye, ñu ngi lay siyaare, di la nuyu, ngay géwélu yonent. Képp ku la gis sa xel dem ci yonent bi, waaye tamit ngay koo xamante ni takkoog Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nga. Ñaar ñooñu, lan nga ñu ci mën a wax diggante Moustapha Mbaye bu bugg yonent bi, waaye Moustapha Mbaye bu bugg Serigne Touba ba topp maam Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni?
Waaw, loolu lépp benn la rek, benn la rek, ndax Sëñ Tuubaa mooy jëwriñu sallallahu alayhi wa sallam, Xaadimu Rasuul. Amul différence. Sama xol sedd bu nekk ci teew gi ma teew fii, teew gi ma teew fii, maanaam Yàlla doon kenn ci man, ñu yaroondoo, màggandoo, defandoo lu nekk maak moom. Xam bu doon sax bokk nañ ko, yaayam da daan tëral mi, tëral ma nii. Yàlla dogal nag doom yi ba ci Aïs Fall maa ko génn, damaa woy seen ngénte, bàyyi lañ may wooye. Ba tey jii dafa jël xéwal bu bari Aïs Fall jox ma ko ci région bi, papam li sa loo xam ne mel seen baal mooy ko waral. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leeram fa mu tëdd.
Tey mu doon sëtu Rasulullaahi ba noppi di Baye Fall, mu doon lu doy waar lu ñu ñëpp di waxtaane.
Waaw, loolu la daan wax moom. Daan man benn shérif Baye Fall doon sëtu yoon pare doon Baye Fall, loolu daan wax, loolu moo nekk daal. Yàlla bu ko cat jiitu rek.
Jaajëf. Di la siyaare, di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi.
Maa ngi leen di fay. Sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad, di feddali sunu kóolu def Seexul Xaddim, di ziyaara mboolem kuy seetaan seen chaîne yi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal mboolem jullit yi jàmm ci barke Borom Touba, di ndokkeel mboolem taalibe yi Sëñ Touba yi ci guddi gu màgg gu tedd gi. Jërëjëf.
Tey bisu njëbbal gi bi Cheikh Ibra daje ak Serigne Touba, Nga gis yoon yu mu jaar ngir daje ak sëriñ bi, te muy sëriñ bu ko mat. Tey bu ñu tollee fii, bu ma la doon laaj lan la murid di yëg ci bisu daje bi nga xamante ni jàpp nañ ni lu murid di am Seex Ibra moo tax ma am, lan nga may wax ci loolu?
Waaw, dëgg la, bis bii moo dimbali ñëpp. Li tax moo dimbali ñëpp mooy waykat bi dafa wax ni sëñ Moussa Ka wax nañ ni tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi lam mbiram ba kenn du mos ci baatinam lu dul ca bis ba nuy texe. Bu soon Seex Ibra Faal ñëwul, sëñ bi day lëm mbiram. Bu sëñ bi lëmoon mbiram du dem ci géej gi. Bu demul woon ci géej gi, ñun ñëpp sawara lañ jëm. Ndax dogoon ko nag demam gi wolof nasaraano te kon billaahi ñëpp dem niiraano. Kon bisu tey bii moo nu dimbali, moo nu ramm, moo nu wallu. Liñ ciy dooleet mooy ki ko daa woote bis bii ñu teew di Serigne Abdourahmane Fall Tilala, ñu ko fi daan fekk munu koy def la nii nu ko wa fas yéenee defe, ñu koy defee. Yal na Yàlla dolli ko ay leer. Doomam ji wutu ko fi di Serigne Aziz Fall dem xalifaam, yal na Yàlla dëgëral, yal na Yàlla yëkkati ko, yal na Yàlla yokk ko, waaye ñun ñii yàlla nañ ko yàgg ànd ak moom ci barke borom Touba.
Doxinu Baye Fall yi ci weeru koor gi, lan nga ma ciy wax?
Xam nga bu dul koor sax, yonent bi moo wax ni benn tibub ñam, benn tibub ñam ku ko jox jullit bu xiif mel nga ni ko tabaxal Yàlla junniy jumaa. Su fekkee loolu moo am te Yàlla ku ko tabaxal benn jàkka bu toll ni tàggum picc mu tabaxal la ay njënd ci àjjana, kon Baay Faal yi ku leen njëkk àjjana da nga leen njëkk a faatu.
Ñu ngi lay jaajëf.
Jaajëf.
Baye Sall, ni la murid yi bëggee, ni la murid yi bëggee.
Murid sëñ Touba lañ bëgg, bëgguñ Saliou Samb.
Ankay, ankay.
Déedéet, Touba lañ bëgg.
Mame Mbaye, ñu ngi lay siyaare di la nuyu, ngay géwélu yonent. Képp ku la gis sa xel dem ci yonent bi, waaye tamit ngay koo xamante ni ku takkoog Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nga. Ñaar ñooñu lan nga ñu ci mën a wax diggante Moustapha Mbaye bu bugg yonent bi, waaye Moustapha Mbaye bu bugg Serigne Touba ba topp maam Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni?
Waaw, loolu lépp benn la rek, benn la rek, ndax Sëñ Tuubaa mooy jëwriñu sallallahu alayhi wa sallam, Xaadimu Rasuul. Amul différence. Sama xol sedd bu nekk ci teew gi ma teew fii, teew gi ma teew fii, maanaam Yàlla la doon kenn ci man, ñu yaroondoo, màggandoo, defandoo lu nekk maag moom. Xam loolu sa bokk nañ ko. Yaayam da daan tëral mi tëral man nii. Yàlla dogal nag doom yi ba ci Aïs Fall maa ko génn, damaa woy seen ngénte, bàyyi lañ may wooye. Ba tey jii dafa jël xéwal bu bari Aïs Fall jox ma ko ci région papam li sa loo xam ne mel seen baal mooy ko waral. Ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk leeram fa mu tëdd.
Tey mu doon sëtu Rasulullaahi ba noppi di Baye Fall. Mu doon lu doy waar lu ñu ñëpp di waxtaane.
Waaw, loolu la daan wax moom. Daan man dañ ne Chérif Baye Fall doon sëtu yoon pare doon Baye Fall, loolu daan wax, loolu moo nekk daal. Yàlla bu ko cat jiitu rek.
Duñ ko jëli fee.
Ñu dem.
Léegi li ñu bëgg mooy.
Sunu sëriñ. La ilaha illallah, Karim yaay sunu sëriñ Tilala, gërëm naa la. Sama xol bi dafay neex a neex. Sama xol bi dafay neex a neex. Sama xol bi dafay neex a neex. Sama xol bi dafay neex a neex.